Ñoo bokk ndey ak baay. Sama frère ku baax la, ku gore, ku bëgg samay doom. Man ku bëgg sama doom rek dama lay bëgg. Amet samay doom ay ndijaayam lañ, mais sama taaw papa la koy wax, sama doom bu ndaw papa la koy wax. Xam nga ko bon kenn du ko jox cër. Amet dafa baax, bëgg samay doom. Samay doom ku góor ki, billaay wallahi taala, jëndal na ko oto, jëndal ko vélo. Te bu ko neexoon mu ne dañoo bokk ndey ak baay rek, am naa ay doom, samay doom laay defar, duma defal sama doom rakk. Mais baax na, yaru na. Yàlla nag mooy tege nattu, te yàlla na ko suñu borom teggil ba mu dellu si waat ci ñun. Ah, yàlla baax na daal, buur bu baax la. Ah, man de démb bi ma ko déggee dama am lu ma naqari torop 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 torop. Dem naa ba police ba fële di ko xooli, fekk dugal nañ ko ba pare. Guddi googu nelaw ma, damay imaginer man ma tëdd ci kaw lal, taal sama ventilo, ki ma bokkal ndey ak baay, xaw ma fu mu tëdd, xaw ma ci lan la ne. Waaye yàlla mi mën a leeral, yàlla na ko leeral, yàlla na ko turandoo nit fa mu ne ci barke Seydina Mohamed. Tey ba ma yeewoo xasida sëñ Touba bu mu ne ba bu ko dégg xolam day sedd. Tey moom laa ko kolaasal, ndax rek bëgg yàlla defal lépp lu baax. Yàlla mi mën a fay, yàlla na yàlla fay. Ah, loolu rek laa doon wax nag. Maa ngi jéggalu nag ndax sama xol dafa fees. Ah, ngeen jéggal ma nag bu baax a baax waaw.
Voilà, mais ne d'accord, xam naa di leen fàttali ba léegi ñu ngi kër si kër ki nga xamante ne mooy Ameth Ndoye. Xam naa dañuy jël dernière intervenante bi rek si ay bàjjenam ak ay yaayam lañ fi fekk.
Seytaan raji. Bismillahi rahmaani rahim. Waxoon naa nag, waaye boobu caméra bi ñëwul, waaye foog ma sànniwaat ci ay kàddu, ndax Ameth Ndoye sama cousin la. Papaam ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay. Yaayam ji sunu ñaari maam yu jigéen bokk ndey ak baay, may yaayam di cousinam. Waaye kër gi mën naa fi wax lu bari. Demuma sax si papaam, waaye yaayam Sébikotane gépp xam nañ ko. Ku baax a ngi, ku dagg bu mu gàcce ci dëkk bi ba tàyyi. Jàmbur yi sax amul lu mu leen defal ci àddina, waxuma mbokk. Yaayam du xulu, du xeex, du mer. Lépp lu ko doomu aadama def ci àddina da lay jéggal. Ku mën a jéggale la. Kon nag bu lu mel ni dalee ci kawam, waxuma la mbokk yi, waaye dëkkandoo yëpp a ngi taxaw. Waaw, Ameth nag dañ koy bàyyi ak yàlla. Bu Ameth xale bu baax, xale bu am yar, bu am diine, bu am ngor, bu am jom, bu nangoo liggéey, bëggul àll kenn, ndax yaruñu ko ci loolu. Waaw, heure boo duggee ci kër gi, Ameth dina la fonk, dina la safoo, dina yëkkati alalam di la jox. Doomam yëpp noonu la ñu mel, doomam yu góor yëpp noonu la ñu mel, ñëpp dañoo bari kersa, am sutura, te si sutura rek la ñuy daw. Ah, kon nag ñoo ngi koy ñaanal li ko dal, yal na ko yàlla seral fee mu nekk, yal na ko fa yàlla génne. Dëkk ba dëkk bi amul kenn ku ko yéene, ndax gis nga Sébikotane gii benn bopp lañ de. Lépp lu dal ci nit ñëppay jóg. Xamuñu xuloo, xamuñu xeex, xamuñu lu bon, jàmm rek moo fiy dox. Kon nag yal na yàlla boole defal jàmm, yal na ko yàlla defal jàmm, yal na ko fa yàlla génne, te bu fa kenn duggati seytaane, yal nañu ko yàlla dàqal, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Fall, xam naa nag.
Comme mag ñi wax ñaanal yàlla bokk. Yàlla ko yàlla génneeg jàmm.
Moom mënul wax. Voilà, kon xam naa nag dañuy daaneel waxtaan bi. Voilà, dañuy daaneel. Voilà, d'accord, dañuy.
Waaw, asalaamaaleykum. Kàddu yi yëpp, ñun suñu kàddu yëpp benn la. Ameth Ndoye suñu kanam la juddoo, nu mu juddoo suñu kanam ba tey noonu loolu lañ ko xamee. Baax, yaru, mën a faj aajo. Man de wax dëgg yàlla sama rakku jëkkër la, waaye man daf maa def sama xarit la sax, ndax damay ñëw fii sax di ko laaj ana Ameth, dama kaa gëj a gis. Dëgg yàlla jàmm rek lañ ko xamee, xamuñu xuloom, xamuñu xeex, xamuñu daraam. Lii nag lu war a ndogal la rek, juuti na juddoom.
Am na ay magam yu fi jaar dem kaso dara. Kaso moom du këru kenn. Ku ci Yàlla tudd rek di nga ci dem. Kon nag Yàlla na ko Yàlla teggil, teggil mboolem jullit. Yàlla na dellusiwaat ci njabootam jàmm ak salaam. Kenn yéenewu ko ko nag, ndax bi dëkk bi kenn nelawul, kenn nelawul. Ñu suñu xale yëpp ñu ko fanaan gendarmerie ba lañ leen a dàq. Kon nag Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy, Yàlla def ci jàmm ba mu jël ci njaboot. Yaayam ji lu baax rek lay am, parce que lu baax la def ci dëkk bii. Damaa jël la papaam de, waane yaayam ji ñun de ter suñu goro la, teral nañu, teral suñu njaboot. Kon nag Yàlla mu gis dara lu ko ragal mbeng. Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Xam naa nag voilà, soxna si dinañ sànni ñaari kàddu rek ñu daal di tëj. Waaw, c'est bon.
Ñu ngi lay fay. Man la Asu Diop, soxna Asu. Man maay soxna Seydina Ndoye, di rakk ci Ameth Ndoye. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mais Ameth, mun naa ni sax bi ma koy xam, xamuma Seydina, ndax moom sama mag bu góor la xamoon. Mu doon ku baax koo xam ne da daan ñëw suñ kër di fa fréquenter des fois. Kër gi sax mun naa ne man maa ko fi gën a yeb, lu ne laa koy wax. Su ñëwee danaan yéen a dugal kii seen kër gi, dana lekk fii yëpp. Jàmm ak salaam la ma wan, damay kaf ak moom, reetaan ak moom. Ba dëgg fa Yàlla, baax rek laa ko xamee. Fu ma ko gis ay bëñam laay siiñ. Musuma won beneen kanam budul bi mu ma wanoon. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, lii ko teg nii mu teggeeku ko, ndax démb rakkam bi nelawul, amul jàmm, amul salaam, muy Seydina Ndoye. Dafa fanaanoo wax téléphone ba fajar, lekkul depuis bërki démb, depuis accident bi am lekkul, lekkul, naanul. Su ma sañoon daal Yàlla teggil ko lii yëpp. Man affaire bi mu amee sax, sama yaay laa njëkk xalaat ak feebaram ak ni mu bëggee doom. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla teggi lépp.
Voilà, xam naa nag dañuy daaneel rek waxtaan bi. Sama gars yi, xam naa dañuy dem directement fi nga xamante ni moom mooy gendarme bi pour topp information bi, suite bi fii ak ngoon, lan moo ciy ruusandi, ñu daal leen koy dégtal en direct. Te ci kanam dañuy continuer direct bi bu ñu demee ci buntu gendarme bi. Mais nag leen fàttali ni maître Moussa Sall bi nga xamante ni moom mooy avocat am, démb Ameth dafa waxoon ni du wax tant que avocat am ñëwul, et c'est son droit aussi. Bu ñu la arrêté wala ñu convoqué la, da nga war am avocat boo xam moo la war a assister, am nga droit ba ñuy yëkkati kàddu. Donc Ameth Ndoye ci loolu la nekkoon ba ni avocat am ñëwee tey ci suba. Bi ñu ñëwee sax la ñuy wax ni mi ngi taal otoom noonu di dem. Jàpp nañu kon audition bi wala sax déglu bi daanaka jeex na. Décision bi la ñuy xaar, ndax dañu koy bàyyi mu ñibbi këram wala dañu prolonger garde à vue bi wala dañu koy déférer au parquet. Loolu yëpp di ngeen ko xam lu ci mënti am. En tout cas ñu ngi fii ci Sébikotane, ma ci ànd ak Fallou ak sama xarit bi, di gërëm suñu yaay ji bu baax a baax, ndax tamit wax ci caméra yombul, ndax fii ñi nga xamante ni dañu am tur loolu, dañu siiw, seen yaay du ñu nangu di wax ci caméra. Mais comme heure bi nag ak situation bi ni mu toll, donc loolu leer na wala baax na mu indi ay leeral, ay précision ci li nga xamante ni moom mooy doomam. Je pense que yéen ñëpp ku ci nekk dina ci am sa propre appréciation, ndax ñenn ñi dañu doon faral di wax naan Ameth Ndoye.